Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Parce que Wally am na ñu ko gëm, kenn mënu ci dara. Am na ñoo xam ne lu mu sol moom la ñuy sol. Am na ñoo xam ne bëgguñu Wally sax, waaye seen doom moo leen di forcer pour ñu bëgg Wally par force. Yàlla ngoog. Waaye ñooñu ñëpp nag, buñ ne woon tey mooy bis bi, du rafet ci ab bu nettali, parce que imam lañ ko xam mooy Yàlla nee na. Wally ak baayam, xam nga lu ñu xam? Far yoo ñu Wally gay naago point. Far yoo ñu Wally gay naago warul daje ak Yàlla nee na. Ku ne da nga war a toog si sa ànd, nga bañ ko wàcc. Waaye nag comme yéen la fi Yàlla teg, man de bés buñ nee marche góor jigéen maa fay jiitu. Buñ nee tey mooy marche boo xam ne man bëgguma góor jigéen, duma wax ak góor jigéen. Ah, dara ma may xaalis nag ma jël, man xaalis moom ku ma ko may ma jël. Waaye man bëgguma góor jigéen, du ma wax ak góor jigéen, toppatoo ma góor jigéen. Man góor jigéen rek su ma ko li ci Yàlla wax rek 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 moo ci ne, te moom laay doxal.